Boo xam ne daal gars yi ndeke des fois dinañ ko ràngoo bala ñoo ñëw ci Omar Faye.
Waaw, am na solo son yi bu Babacar Gaye doonoon ab politicien, léegi mu ni day doon chronique, dugg ci métier mi ba pare. Ni mu si commencé, wax dëgg Yàlla, di commencé ku xamul lu bari. Ma koy ñaan léegi mu delluwaat ci politique ba, ndax politique ba bu demee mën naa noppi wala mu wéeru ci kenn, mën na see gis boppam. Mais buy def communiqué rek, gars yi buñ dee wax dañ naan ñu mel ni ñoo ñu jiite woon ci ak ñàkk faydaa ko doye di. Ndax boo demee bay wax ci col, nga indi Ousmane, nga teg ko, daanaka Ousmane man lu mu sol, maanaam bu ko solee nii balaa 24 heures ma am ko. Waaw, kooku te ñoom ñii fi nekkoon liñ daan sol, man musuma koo sol, donte bëgguma ko sax, ndax nan daan ñawee baaxut, ndax dañ leen doon nax, dañ leen doon nax rek. Mais gis ko indi ab grand mbubb boo xamante la Yàlla xam doy na, ma nga jooyee ak kii wëñ nga ni sàññi ñun leen 150 000 ñu fay.
Non, 400 000, déggoo ma la, 400 000.
Voilà, gis nga ñooña nag.
400 000.
C'est que nag ñooña loolu moo leen doon rey.
Dañ leen doon nax.
Amuñu woon tailleur bu mën a ñaw, amuñu, xamuñu woon tiise, xamuñu woon lu bari. Léegi nag lañ daan fay noona, te saa buñ génnee duñ wax ci seen sañse bi. Léegi nag lii leen jaaxal mooy ñii bu ñu génnee, maanaam li ñu sol Sénégal ñaw ko muy lu wayaf ba pare rafet rafet, jàpp leen. Ñoo xamante ni xam nga nit ki nag boo fekkee ni li ngay sol jàpp na la, nga jantal di dox ndànk, di wax ndànk, nekk ci jàmm. Ki nga xamante ni sa waay day fere lu bari ci ak sañseem, te saa bu sañsee bu toogee ñaq wi wër ko mu sonn, maam day am lu ko metti, looloo ko jàpp. Mais na ko leer na ñii li ñu sol seerut, te bu seeroo nit ñoo ko moom.
Mooy comme yii rek te si lii la.
Voilà, gisal lii nga sañse.
Waaw, si la.
Fi mu nekk nii lii nga sañse nii moom yow yaa mën a sañse. Boo toogee mu jàpp la, mu ni xoolal ngóor si li muy sañse daa seer.
Waaw, mu ni chaque jour mu sol lu bees.
Te xamul ni affaire bi du sol lu seer, mën a sañse la ak bëgg sa bopp. Nit da ngay bëgg sa bopp, waaye bàyyi sab sikkim mu weex tal ni sañ, ah nga sol sab kab bengal ko xamuñ kabub lan la, nga nekk fi naan solu gaa yi, yooyu caaxaan la, nañ ko bàyyi. Il faut mu arrêté yooyu, sinon mu delluwaat ci politique am bee. Lii ay caaxaan la.
D'accord. Omar Faye moom jàpp na ne jet privé bi président demee yàq kii yàq la.
Waaw, Omar Faye nag li ma benn waaye doon wax naan ma sooy bu ni mu yàqee turu xuru xara wi. Ndax Yow xuru xara kay menam yow yaa ko wax Sénégal metti na ko sax, waaye wax dëgg Yàlla noonu nga war a yàq, noonu nga doon yàqe turu lëndëmal askan wi.
Kan moo ko yàq?
Ndax it bu fekkee ni Ousmane war na jet privé dem, leeral ñu jet privé bi kan moo ko moom. Neel jet privé bi kat Sénégal ko moom, waaye Sénégal da day interdit premier ministre bi war ko. Ndax jar pëg bi ñu ngi ko jënd, maam leeral ñu génn si ay kii, mais war na jet privé dem na. Il faut nga wax ñu jet privé bi lan moo ko tax a jóg, ak bu ko waree lu tax mu wax ko, ak fam dem lan la fay wuti. Ndax bu dee dem si nangam yittee boppam war na ko war, waru koo war, ak buy dem si yittee Sénégalais yi war na ko war, waru, yooyu yëpp dañu ko war a indi ay détails, leeralal ñu ko ba mu leer. Bu ko defee ki lay seetaan da lay nawloo, xam ne kat donte ànduma ak bokk maak moom gis-gis, mais li mu wax ni dëgg la. Waaye wax wax joo xamante ni yow mii seetaan da ngay wax ba pare toog jox keneen kàddu, balaa kookaa tàmbali yow nga xam ne wax nga waxi waye di ak waxi doyee di, loolu moo ko dal. Nañ moytu yi.
Daa waroon décortiquer wax ji daal.
Dafa war na décortiquer, leeral, teg wala mu teg daal loo xamante ni maam nit xam nga léeg-léeg nit bu farut ak yow sax ba waxee dina jiixi jaaxa, xaw laa gëm, xaw a bañ a gëm. Mais kii li mu wax dara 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 nga si mënta jàpp. Élément bu njëkk bi daal danaa ko lem ba mu jekk, ma def ko sib saaku, takk ko, windeel ko ba mu xiir, ma sànni ko si géej gi. Waaw, mooy élément bi nga njëkk a teg.
Saak bi da nga koy indiwaat.
Waaw, saak bi tey bii day ànd ak liif, ay liif la ñuy duggee si saak bi. Saak bi doo ñëw dugg noonu. Non, ñii il faut ñu ñamal leen ay liif son yi dañuy yàq réew mi joxe hélas.
Serigne Saliou Seck nee na yow la sasum xaram.
Sëñ Saliou Seck man ah ne ko damaa war a yóbbu ji am xar, donte El Hadji Malick Ndiaye jox na sama sëriñ am xar, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw.
Jox na sëñ bi am xar.
Jox na sëriñ bi am xar.
Sëñ ban?
Sëñ am di xadi.
Waaw, macha Allah.
Waaw, jox na kom xar, jox na kayre am xar.
Kayre mooy?
Kayre mi nekk si kaso bi.
Ah, macha Allah.
Loolu lu rafet la.
Loo rafet na.
Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Loo rafet na.
Wala sax xam naa ni bu élément bi jàllee dees na sa mos wax Sénégal yi ñu bàyyi si xel.
D'accord, baal ba ñuy jeexal.
Waaw.
Incha Allah. Alaaji. Gaa.